Moom Ngagne mu ñëw jël ko. Keroog boo xoolee ñi mu daan mooy Georges Poit te teg si Jibi. Waaw, mais je veux dire trois yu mujjee, trois yu ngi mujjee yi, Georges Poit ak Jilas Jijak ak ki nga xam ne moom mooy. Est-ce que tey mën nañu wax ne Sarr, est-ce que Ngagne Sène léegi dafa nekk le nouvel homme fort, maanaam buur ci wàllum lutte sans frappe, comme fii Reug Reug tollu ay temps? Est-ce que Ngagne Sène dafa yegg moment bi?
Mais Abu, lamb noonu lay rouler rek. Lamb moom année bu ne mu ñëw am koo xam ne mooy day jaaxal luur yi rek. Ba pare ñun dañoo am handicapé poids lourd.
Waaw, bëriwul.
Waaw, bariwul. Ba pare encore ren encore sax lamb ji neexul parce que ordinateur dafa amoon combat. Toog. Tony am combat toog. Ibou Ndiaye dem France. Babou Sarr sax leese.
Amoon na combat.
Waaw, yàggul, combat bi yàggul quoi. Babou day bëre ba quelque temps rek, parce que lu mu perte lamb ji bariwul noonu. Waaw, dem ñaa jàpp combat bi. Ñu dem Waaw, général ñun kenn ci bàyyiwul.
Général Malika moom xaw na bàyyi léegi.
Waa li simple. Duudu doo nga ci bàyyi, ñi des yëpp a ngi ñëw. Te lambu seex bi koo ci gis bu mu la bett. Pour mbër yi. Abu.
Cheikh a leen di peeg, da leen di jàpp de.
Dama lay wax rek.
Ci buum.
Abu, bu leen tax mbëri foog ne day diis ñu
Abu, ponkal boo xam ne dafa nekk ci biir kër. Amoo combat. 20 millions. Nga bëgg koo di ko seetaan 20 millions. Serigne Ndiaye mi xam nga 20 millions day wàcc. Moroomam noonu, général day wàcc.
Day wàcc.
Tony day wàcc. 20 millions ku wàccul, waa kër ga ñooy ubbi buntu kër gi ne ko doo
Obali day wàcc, ordinateur day ñëw.
Obali sax mun naa ñàkk a ñëw parce que combat am kiyaat nañ ko ab jàppaat.
Mais au mois de mai la.
Ah, kon mun na mu ñëw.
Mai la.
Mun na mu ñëw.
Le 2 mai xaw ma le 5 mai, le 2 mai.
Mun na mu ñëw. En tout cas lamb ji daal dafa handicapé poids lourd quoi.
5 mai xaw ma.
Waaw, poids lourd moom wax dëgg neex Yàlla.
D'accord.
Boo xoolee poids léger yi sax ñoo ko dàq.
Mais jàpp nga ne ñu fi nekk poids lourd yi, Ngagne da leen mën wala da leen?
Ah, mon fan mënu leen de.
Ah, mënu leen.
Mun na leen a daan, mun nañ ko daana.
Oui.
Lamb ji moom tëj ko yomb na.
Waaw.
Waaye mun fi nag dafa jafe. Parce que da ngay tëj lamb ji upp fi ay drapeau. Mu am ki nekk ci biir poids lourd yooyu upp la lu mu la daan. Kon kooku boo ne di way tëj lamb mu ne bokkuma ci. Te loolu it mbër mu mos a bëri fii.
Ah, mais lamb noonu la baax. Roi des arènes boo fi gis.
Foog naa chance bi ci Chance bi ci Reug Reug am nii.
Roi des arènes bu fi yëkkati loxo.
Chance bi ci Reug Reug am nii. Tëj lamb boo dem kenn jiitalul. Boo xoolee Reug Reug, Ablaye Ndiaye doo nga ko jiital te benn défaite la ko jiitale. 3-2 lañ.
3-2, ah.
Voilà.
Ok.
Reug Reug rek moo fi tëjoon lamb te kenn du joxoñ loxo ne air bu ma ñëwee mu ñibbi. Mais ku fi mos a tëj lamb fii ci ñi ma jot a seetaan 97 ba léegi, ku fi tëj lamb ji am na ku la jaaxal ci
Kooku bagage yaa bëri. Reug Reug rek saa yaa ngi nii. Cheikh, est-ce que Reug Reug tey, est-ce que tey Ngagne Sène jàpp nga ne mooy dafa upp làmb comme ni ko Reug Reug ubbi woon ay temps?
Waaw, da kaa ub kay.
Da kaa ub.
Da kaa ub de. Neex bu dëgg neexee rek. Da kaa ub. Man moom laa faral ndax.
Moom nga faral.
Waaw. Mais tamit.
Am na doole, mu ngi jël aussi et puis làmbam assuré na de.
Non si Xam nga tey Ngañ daa boole ñaar.
Li muy bëree dafa wóor. Ban ak ban?
Gis nga mbër des fois abu da ngay gis Ngañ dafa complet. Waaw, tey da ngay gis li ñu bëgg si mbër. Mooy des fois da ngay gis mbër mën a bëre te bëreem du assuré. Mbër ñàkk a mën a bëre ba pare bëreem assuré.
C'est vrai.
Mais Ngañ daa mën a bëre ba pare bëreem assuré.
Ba pare ñàkkul doole.
Non, ñàkkul doole.
Ba pare xale la.
Ba pare xale la. Comme Ngañ gis nga tey du maye dara. Chaque jour moom day ut lu mu am.
Du maye dara.
Tey am na foo xam ne boo ko fa àggee da ngay xam ne kii daa mën a bëre. Moom nag sens boobu la am quoi. Ba pare dafa yaram bi dafa màndi contact. Te bu la téyee moom.
Waaw, bu jàppee macha Allah am na force jàpp am na ko. Ba pare ñàkkul ngemb defe naa de, wala gaa yi.
Koy so doo ko laaj gaa yi rek.
Ah.
Kon ñoom Cheikh mi nga koy laaj.
Ah, daa am lan ñaan Dafa am.
rek. Daa am doole rek.
Dafa am doole rek.
Waaw.
Non, Des fois mbër moom da ngay toll foo xam ne.
Ngemb li kii wut.
Kenn mënu la ne lii ngay daan.
Waaw.
Dëgg la.
Kenn mënu la ne doole, kenn mënu la ne ngemb, kenn mënu la ne mën a bëre. Day fekk lépp day dajaloo si yow rek.
Dëgg la.
Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla na affaire yi gën a continuer ba ci kanam a kanam.
Macha Allah, macha Allah. Góor, jàpp nga ne fii rek tolloon ay temps Reug Reug dafa toll ni kii Ngagne Sène fa la toll nii wala?
Ngañ mun na am chance bu Reug Reug amutoon sax. Man kay Ngañ leen rek laa ko leen rek laa d'accordul.
Oui.
Muy liberté bu mu am.
C'est-à-dire liberté mooy?
Voilà, Ngañ bu doon sama mbokk la tey wala ma bokkoon ci staff am. Na nekk mag boo xam ne ci staff bi. Moom ñoom ñaare yeewandoo, moo xam ban heure lay dem entraînement ak ban heure lay ñibbisi.
Maanaam wàllum staff kon pour yow dafa xaw a sooxe.
Non, question sooxe de. Maanaam liberté bu ñu ko may. Moom la tolootul fu ñu ko may liberté boobu. Maanaam exemple tey Ngañ, ku mel ni Cheikh Sarr la waroon dëkkal.
Ok, Cheikh.
Fu mu toll ci làmb ak lu mu war a jëriñ ci la ak lu mu war a am ci làmb. Mbër bu fi toll jamono boobu, te defoon ñu defoon dëgg rek, doo jàll.
Xaw ko kii quoi.
Non, tëj ko rap rek tëj.
Waaw.
Kii xele.
Waaw.
Dafa doy waar. Surtout boo tolloo ci yor xaalis, yor doole, yor succès. Dafa métti pour nga gérer ko. Bon, ñoo dañ ko waroon jàppale ci côté boobu. Rek sage boobu la amoon. Jógal bëre ji, mu jóg bëre ji. Ñu xam heure bu muy tëdd, xam lu muy lekk, xam fu muy jëm. Ubbi wutoon làmb leneen lu dul loolu. Loolu kese la ubbi woon làmb, du leneen. Ngañ nag toll na fu rek tolloon. Su amoon lu rek amoon, mun na def lu plus lu rek def. Ngañ du mbëru li simple. Dañ ko doon programme pour roi des arènes. Te maanaam investir ci ngañ du yàq xaalis.
Du yàq xaalis.
Lu nit investir Reug Reug tey jot nga ko. Ngañ nag fa la waroon toll tey, ñi ko encadré. Dañ ko waroon jël naj ko. Téye ko, jógal nga jóg.
Bokk na ci Malko Ndiaye ah.
Defal nga def.
Gën a jege agent yi, waaye vraiment yor ko tamit di kii moom ci la bokk.
Waaw, c'est-à-dire Non, ba léegi bokk na ci sax.
Sarr mi def na ay temps, bokk na ci wala mu ngi ci Ba léegi ah.
Ba léegi, mais sens bi mooy.
Waaw.
En général ko ëpp Sénégal, ko ëppalewul mënoo ko yilif. Comprendre nga?
Ok.
Xam nga Malko Ndiaye yoru jabar fii. Seex yoru jabar, yoru seen kër. Rek daf la waroon ne waxulee ti waaw wala nga dem ma dem. Amul lu ma lay neexal parce que man may parti ci yow, ma sama temps mayuma ko. Sama at mayuma ko. Sama dara mayuma ko te ma sacrifié yow pour ànd ak yow. Bon, waaw, moom maa koy moom. Loolu nag dafay fekk nga am foo toll pour nga mun loolu. Mais tey am na lu Seex bëgg a wax ngañ te mu ne ko dangaa bari wax. Fa laay waxee, mais waroon nañu am kilifa boo xam ne ngañ bu soxlaa tey 10 millions mu yëkkati ko teg ko ci table bi.
Ok.
Ne ko suba damaa soxla 10 millions yooyu te ci lamb nga ma koy indile.
Ah, dëkku président la dëkk de Ndiaga Niang, kon loolu war na ko mën a am. Sarr, yaa ngi ba léegi si staff bi wala?
Xam nga ngañ sax du saar yooyu gars yi di wax noonu.
Gars yi ngeen préparé mu combat.
Comme ngañ tey Ngañ.
ordinateur ak Diaw 2.
Même boo ko doon wax lu ko neex wala lu ko naqari, du tontu moom.
Du tontu.
Déedéet, ngañ du tontu wax de. Ngañ moom mun ngaa nekk ci loo xam leer ka li ngay wax sax leer na ko ne amul, waaye du tontu wax quoi. Bu muy poussière nag ngañ dafa am loo xam boo ko waxee tey sax day am ñu mu xaw a jaaxal tuuti. Parce que ngañ ba may ànd ak moom boobu site internet xewul.
Waaw.
Ngañ magam tey boo ko woon ne lii laa soxla, mu ne la wool Cheikh Sarr.
Voilà.
Bu combat génnee ñu woo ma ne ma waxaale wala ma woo man bi ma demee ba ubbi site internet. Ma xool situation bi, ma xam ne ñii confiance bi ñu ma jox mu ngi bugg a bari te keneen nit mënut a yor mbër. Ngañ bi jamono bi ñu demee ba ci corona bi. Lamb ji daa tëj, mu delluwaat ci jën yi, xam nga baayam ay jën lay jaay. Mu delluwaat ci oto yi, ma woo ko. Ne ko saa waay looy def nii? Mu ne ah saa waay lamb ji dox. Ma ne ko lamb ji dox na de, Gambie ngi. Mu ne Gambie xaw ma fa kenn. Ma ne ko gis nga birgaatu Kaarang bi. Boo demee ba ci biir nga laajte Birane Ndour, sama papa la. Gendarme la te yor na oto, foo bugg a dem dina la fa yóbbu. Mu ne ma seex xaw ma foofu. Ma ne ko di nga dem nag. Parce que mënoo nekk fii di jaay jën ba pare amoo ci dara. Mu ne ma kon baax na. Ci guddi laa la wax de.
Waaw.
Dañoo toog ba ay 16 heures ci ngoon. Mu woo ma rek jox ma Birane. Ma ne ko kon ñëw nga? Mu ne ko ñu. Ma ne ko maa ngi doog a xam nag bugg nga làmb. Kon tey bu ñu demee ba site internet xew, ñu nekk ci di ci yëngu, di ci yëngu, di ci yëngu boo am niveau bi ngañ toll. Ma waxtaan ci ak Malick Ndiaye. Benn jour la ñib si benn lambu Joal am lu may nitali. Ma ne ko ah Malick, booy bi ngay wax nii sama booy la, en tout cas bu dee loolu la, nii la demee, nii la demee. Mu ne ma ah xam mun naa ko. Ma ne ko waaw, loolu kay des na ci yow, bés ni ci tey sax jox naa la ko parce que amatuma jotu làmb.
Et puis du jot sax da nga ko dul mën a boole.
mu ne ma Waaw.
Parce que bu nga doon TV doon reporter.
Dinaa egsi.
Ba pare ñu xam la carrément ak mbër boobu.
Merci beaucoup.
Mën na créer problème quoi.
Si recours yi la naan jël bi leer.
Waaw, mu ngoog. Léegi nag bu ñu defee loolu.
Waaw.
Ñu waxtaan ci ak moom, ma ne ko bés na ci tey sax jox naa la ko parce que damaa doyal ci mbër, mbër yi dañ maa sonal te mbër amul njëriñ. Mu ne ma ah bu ci xool loolu, man lu ne daj naa ko ci làmb, comme mbokk la daal, mbokk la, ay mbokkam yépp bàyyi la ak moom, kenn jéemul dugg seen diggante, yàllaa leen boole. Jàppa rek. Ma ne ko non, bàyyi naa làmb léegi naal, bés ni ti tey dinaa fexe nga jël numéro ngañ ñu déggante ñun ñëpp nga jël. Man moom doy na quoi.
Noonu.
Léegi nag ñu waxtaan ci yàlla yooyu, yàlla Malick ñëw andi ci fulla ak fayda boo xam ne lu mu mun sax mënuma ko, lu mu ñeme ñemewuma waaye son ci booy bàyyi ay liggéeyam loo xam ne sax man du ma ko def.
Sonn ci nag, sonn ci, sonn ci quand Waaw.
Man dama koy naan Malick lii nag jëmul.
sonn quand même, si sonn quand même.
Yaa ngi dégg.
Parce que dem na ba nekk ci biir videur sax.
Waaw.
Te nekk kii, xam nga yow tamit xawoon na kii. Mais yow yëpp da koy.
Ba gars yi di ko ci jow.
Waaw.
Malick yoonam newul ci loolu.
Lépp dégg nañ ko.
Non, déedéet.
Lépp dégg lépp.
Waaw.
C'est que xam nga Malick dafa mel ni man.
Waaw.
Maanaam abu li ma gën a bañ sama àdduna mooy ma toog di wax Sénégal yëpp xam ne lii di Sarr di wax du dégg.
Du waaw.
Dara jaralu ma ko.
Waaw.
Site internet laa yor, damay liggéey ci làmb ji, ndax xam nga ne Sarr ak Ngañ kay magam la wala nangamam la, tax nga bañ Sarr yaa xam rek. Ndax yow say mbokk yeeg sa mag yaa ngi ànd ak ñoom. Kon bu Sarr bu àndee ak rakkam muy bëre kay, nga ne Sarr dafa yor site internet, Ngañ la faral, loolu waxu dof la.
Dëgg la.
Waaw, Ngañ moom ñun ñoo dëkk. Mu yàgg ci man lool nag.
Macha
Am na ñuy dëkk biir Fissel gën maa jege Ngañ fuuf, gën maa bokk ak Ngañ fuuf. Mais est-ce que cër bu ñu ma jox ak Ngañ lu muy wax ak man, ndax boo yëpp ñoo loolu la ñuy wax ak man.
Loolu la ñu xam man, macha Allah.
Mais Ngañ dem maa jox boppam, su ma ne ko ne doo def lii.
Du ko def.
Ngañ fekk naa ko lambu Joal muy dee ko ne ñuy caméra nii, fi ma toog laa toog de. Mais am ci biir amateur yi ku leen wax ne gis nga kee ngeen gis di caméra, wax leen ko mu wax ak Ngañ, heure bu waxee Ngañ ñibbi. Xoola cër boobu.
Waaw.
Kooku dafa ñëw ba ci man ne ma lii bu ko seetaan, lamb am na suba teere gaal gi, waxal ak Ngañ mu ñibbi. Comme lii problème xas naa am.
Nga ñëw ne ko ñibbi.
Mook Papa Gueye bi ma jógee ñëw ba ci taabal ji ba mu xool ma, ma def ko nii. Dafa def noonu rek seg yëngal bopp bi rek dem yoonam.
Macha Allah, loolu nag am na solo parce que mbër. Mbër da nga am.
Ngañ lu ma ko wax du ci teg baat.
Mbër da nga am kilifa loolu.
Malick mii tey lu mu wax man mii du ma ci teg baat. Malick mooy lépp léegi, man bàyyi naa.
Macha Allah, très bien, loolu am na solo, mais am na ñu jàpp ne su Ngañ seen tëbee ubbee làmb ji parce que ordinateur dafi nekkul, ñu dem xooli combat ordinateur ba pare ñëwaat vite bi mu bëree barki démb moom ak Jaw 2 régie.
Talfa ñëw na, Talfa ñëw na léegi.
Dugg si na, Talfa ñëw na ci biir.
Talfa ñëw na léegi.
Thiatou Yoff a ngi ci biir.
Fils de Balla laa gisagul.
Kon Fils de Balla lañ Ak seegul.
Ak seegul. Am na ay tegtal la.
Tidiane Ndiaye
ba ba tegtal la nga dugg.
Arbitre ngi waaj a soufflé de, Abou Ndour.
Ordinateur moom ngeen lu vert.
Ngemb lu vert lii.
Moom moo ñuul. Waaye mu ngi janoo ki nga xam ne moom mooy ku xees.
Fii war ngaa gis bëre bu rëy, bëre bu riche sax.
Non, ñaari bërekat lañ.
Ñaari mbër yi.
Ñaari bërekat lañ.
War na wane tey bëre bu riche.
Waaw.
Séntu nañ ko ci ñoom.
Lu mën nañ ko seddu fii.
Waaw, séntu nañ ko ci ñoom.
Kon nag Diaw 2.
Waaw, Diaw 2 Ordinateur.
bërekat la. Bërekat la.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu.
Kooku mooy Ku mooy borom drapeau yi.
Kon donc séntu nañ fii de.
Nee naa leen 13 médailles la am en 2 ans.
Ñoom ñaar jekk nañ de.
Maa ngi nuyu Depuis Diamal.
Non, ñoom ñaar jekk nañ de. Non, ñoom ñaar jekk nañ.
Am surtout
Ñoom ñaar ñëpp a jekk.
Non, ñoom ñaar ñëpp a jekk.
Di ñaan Yàlla bu
Ñoom ñaar ñëpp a jekk.
Ndax ordinateur dafa war a bëre wala dafa war a xeex?
Non, pour man dafa war a bëre ji.
Dafa war a bëre ji.
Abou Ndour, mbër waruñ laa Mbër
Daal ñëpp bég nañu. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Mbër waruñ la def looloo mënul.
Arbitre ci
Sa yaay Yàlla dolli ko wér, dolli ko sutura.
Ayca. Ayca, waaw.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar.
Dama ne lamb ji la gis combat bu neex tey laa la wax.
Oui.
Parce que ordinateur normalement combat bi mu jógee war na ko mën a yee ci combat teyam bi.
War na ko mën a yee.
Parce que nag ordinateur dafa bokk ci lamb yi nga xam ne. Ah, mais gars yi dañ la war a moytu, mais warut a moytu gars yi.
Oui, war.
Vraiment.
Dëgg la.
Waaw, parce que équipe nationale.
Et puis waay.
Dafa naa roi la fa.
Ah.
Kon donc fii dafa fee war a wane.
Te kii moo daan.
Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar, mais ordinateur jël na temps tey ci làmb ji.
Mi ngi ci état nag, andi na état.
Waaw.
Andi na état, xaw ma bëre bi nu muy demee nag, mais moom mi ngi ci état bi, ci forme.
Waaw.
Waaw. Loolu gis naa ko ci moom.
Moo daan Serigne Ndiaye ñaari yoon ci benn guddi. De samedi ak dimanche. Moo daan ordinateur samedi te daan ko dimanche. Am na solo, merci beaucoup Sowru Fall. Merci beaucoup Sowru, mu ngi noonu. Waaye ah lu ordinateur.
Jàppante na ñoom ñaar.
Jàppante nañu de ñoom ñaar, luy xew?
Waa ji.
Ordinateur.
Jaw Jaw day bëre ci dëpp col.
Dëbb na sol. Jaw dafa mel ni waaw.
Jaw day bëre ci def, Jaw a ngi door, ordinateur a ngi war bëre bi.
Ordinateur.
Jaw a ngi door, ordinateur a ngi war bëre bi.
Ordinateur.
Ah, ñoom ñaar ñu ngi bëre.
Ordinateur, Jaw.
Ordinateur ci suuf, da koy daan.
Ordinateur da koy daan.
Da koy daan, mais Abou Ndour, Abou Ndour.
Waaw.
Abou Ndour.